Galaay, man maa ngi tudd Yàgg, maa ngi sant lay tax nit di jug ca njël dem ca jaba. Maa ngi dëkk ca kaw, waaye saa bu may dem saa kër ci biir suuf laay jaar. Li may dee nag bari na, waaye saa bu ma deewee ñu suul ma saa biirub maam, saa bu ma dekkee ñu sulli ma saa biirub ndey. Boo noppee ngir jaay ma xale bi ci njëg gi ma ko bëgg a jëndee, mën naa laa fay njëg gi, dekkil sa doom bi ci kanamu waa dëkk bi, dekkil sa maam ba dee ba ay yaxam seey, dekkil sa baay ba dee ba ay yaxam seey, dekkil sa ñeenti doom ya dee ba seeni yax seey. Buur Galaay, ndaxam noppi nga ngir jaay ma xale bi ci njëg bii ma ko bëgg a jëndee? Coow la ne kurtum ca pénc ma, ku ci nekk naan: waa màgget mii moom ana lan lay wax nii? Waxi dof yi mu fi tegale wax ko mooy waxi lan? Kii daal ku naax la, rëcci ay mbokkam. Naka la nit di tuddee Yàgg? Naka la nit di santee la ca jaba? Xawma lan moo nekk ca jaba. Naka la nit di dëkkee ca kaw, buy ñibbi di jaar ci suuf? Naka la nit di deewee bay dekki, ba saa bu deewee ñu koy suul ci biiru maamam? Biirub nit, naka lañ ci mën a suuleem nit? Ku nekk di wax sa xalaat ak di wax buur ngir mu def li ko war ci jëmm jooju di yaakaar. Waaye buur Galaay, waxtu boobu meer bi dafa wax benn baat bu ko ñor, boo xam ne gëmu ko, xelam nanguwu ko, waaye bëgg-bëggam la, tax na faaw mu dañ ci kumpa. Ndax meer bi nee na ko: mën naa laa dekkil sa famille bi yépp, te pour nga gëm loolu, sa doom bii ñu suulagul te ñu tàggali boppam ak baatam bi ci guddi, sa doom bii di sa karawi bakkan, mën naa koo dekkil ci lu matul benn simili. Naam buur xelam nanguwul loolu, waaye baatub dekkil ga ak doomam boobu dundaat te mu nekk bëgg-bëggam tax na mu tourné jàkkaarloo ak meer bi, daldi geesu ñaar ci ay dagam, wax leen ñu dem jëlil ko meer bi, indil ko ko ci digg géew bi ci kanamam. Ñaari dag ya noonu lañu waaxoo ba ca meer ba, jàpp ay waggam, jagat jagatee ko ba mu agsi ci digg géew bi. Buur Galaay daldi jàkkaarloo ak màgget ba, ne ko: Maam booy, boo rusul sa bopp, rusoo at yi nga am bay taxaw di wax lu dul dëgg, xanaa boo taxawee ci sa kanamu sët yi nga rus sa sët yi wax ci seen kanam lu ay nopp mën a dégg. Naam sa wax yi rëy na torop, te wax yi benn nekku ci dëgg, waaye danga wax kàddu goo xam ne noo mën a def ba mu nekk dëgg dinga ko def, wala ma tàggali sa bopp ak sa baat, ndax loolu mooy sama bëgg-bëgg. Meer ba daal ne ko: ana ban kàddu la? Wax ma ko ak lu manti doon, na ma la ko waxee ma defee ko noonu. Buur daal ne ko: sama doom jii di Aysata, di sama karawi bakkan, nga ne man nga koo dekkil ci kanamu waa dëkk bi ba ñépp teg ci seen bët, ngir rekk ma jox la xale bi. Meer ba ne ko: waxuma la sa doom ji dong, mën naa dekkil sa doom ji, sa maam ma dee woon ba ay yaxam seey, ak sa baay ba dee ba seeni yax seey, ak sa ñeenti doom yi nga ñàkk, te ñépp jëmm ji ngeen wax ne moo leen rayoon, ñoom ñépp mën naa leen a dekkil ba ñu dellusi, ngir rekk nga jox ma jëmm ji bala ngay tàggali boppam ak baatam. Ndax kii li ma bëgg ci moom ngir ma am ko, waruñoo tàggali boppam ak baatam. Te lii ma la wax du waxi ku naax, te lu ma man la, te boo noppee ngir bàyyi ma jëfe ko, ma jëf ko ci sa kanam ak kanamu waa dëkk bi ba ñépp teg ci seeni gët. Buur Galaay dal ne ko: baa xam nga ne lii nga ma dig ak lii nga ma wax dinga ko def, dinga ko def? Meer bi ne ko: ci kaw nga noppi ngir jël njëg gi ngir jaay ma marchandise bi ma bëgg a jënd. Waaye bu dee noppiwoo ngir jaay ma marchandise bi, danga may sonal rekk wala nga bàyyi ma ma dem, waaye njëg gi moom duma la ko fay. Buur Galaay ne ko: lan nga mën a garanti ci sa jëmm ba bu ma noppee ngir jaay la marchandise bi, njëg bi nga ma war a fay boo ma ko fayul, loolu dox sama diggante ak yow? Meer ba ne ko: Buur Galaay, man Yàgg tegal naa la sama bakkan bi. Sama bakkan bi mbooleem njëg gu ma la wax ne mën naa la koo fay ci xale bi, ba nga noppi ngir jox ma xale bi, te njëg la manqué lu tolloog tarafatal ay ni, bul ma yërëm te bul ma jéggal.
Lépp loo teg xale bi ci ay mettit, bul xool mag laa wala duma mag, jëlal mettit yooyu nga teg ma ko, boo amee sax bu ko raw nga teg ma ko. Népp noo reyee xale bi ci sa jaasi bi, na nga xool nu mu gën a ñaawee nga reyee ma ko. Bu dee njëg gi ma bëgg jëndee xale bi, boo noppee ngir jaay ma xale bi, fayuma la njëg boobu. Buur nag ànd ak jaaxle, xam ne meer bi ku jël ay ndogalam la. Waa dëkk ba tam ku nekk di xoolante, xam ne meer bi ku am sañ-sañ la ci kàddu yi muy yëkkati ci kanamu buur Gàllaay. Buur Gàllaay dal ne cell ba yàgg, daldi wax ak meer bi ne ko: "Maam booy, may ma ma waxtaan ak sama waa dëkk, ndax kii nga bëgg ma jaay la ko, waa dëkk bi yépp la ameel àq. Kon man duma ko jël di ko jaay te waa dëkk bi ànduñu ci ak man. Bu dee dañoo wax ma rey ko, ma rey ko. Bu dee dañoo wax nag ma jaay la ko ngir li nga wax, ma jaay la ko. Waaye comme que ñun ñëpp la ameel àq, il faut que ma tàggu leen ba noppi bala may jël benn ndogal ci kàddu yi ñu waxante." Meer ba daal ne ko: "May naa la loolu." Buur Gàllaay laaj waa dëkkam, waaye waa dëkk ba kumpa ak meer bi tax nañu ànd ak buur. Maanaam meer bi naka la mën a dekkilee ay nit yu dee ba seeni yax seey, ak doomi buur boobu ñu tëral ca seen kanam, tàggali boppam ba bopp ba tàggalikoo ak jëmm ja, naka la ko war a mën a dekkilee? Kumpa boobu di daw seen bopp yi tax na ñoom ñépp nangu ngir bu dee meer bi li mu wax mën na ko, bu noppee buur jox ko xale boobu di Yaakaar. Ginnaaw buur nag waxtaan ak waa dëkkam ba déggoo ak ñoom ci ay kàddu, ci la yëkkati ay loxoom nag waat ne kii mag la, naam màgget la, neex naa yërëm, waaye lii mu ko dig bu ko deful tas yaakaaram. Dina ko rey reyin bu ñaaw, bu nar a gën a ñaaw bi mu naroon a rey xale boobu di Yaakaar. Ba mu waatee loolu ba noppi, jàkkaarloo ak meer bi ne ko: "Noppi naa ngir jox ma njëg gi, ma jox la sa marchandise." Meer ba ci la jël ab loxoom, gëmmu ay bëtam, commencé di jat. Ñépp ne tekk di ko xool, ñenn ñi di ko reetaan, jàpp ne meer bi la muy def ay yëfi dof la. Meer bi ci la wàccee waat ay loxoom, tàllal loxo ba, sunguf su baree bari nekk ca loxo ba. Meer ba daldi wax ak sunguf sa ne ko: "Sunguf si, yabal naa la ci mboolem bëtu jaam bu nekk ci pénc mi. Jaam bu nekk na benn pepp sunguf fatt ay bëtam ba mu toxoñ ay bëtam." Ba mu waxee kàddu yooyu, daldi koy ëf ca sunguf sa, sunguf sa naaw tasaaroo ca pénc ma. Ku ci nekk jekki-jekki mel ne dafa am lu la fatt ba nga gëmm say bët toxoñ ko, daldi xippiwaat. Waaye li ci yéeme ba yéeme mooy ku ci gëmmu say bët toxoñ ba xippi say bët, gisatoo meer ba loon wax ca pénc ma, waaye gisatoo Yaakaar ma ñu takkoon ca bant ya. Meer ba ne mes, ne menteng, yóbbaale jëmm jooju di Yaakaar. Buur bi mu xippee ay bëtam dafa yuuxu ba mu gisatul meer ba, xool bant ba Yaakaar nekkoon, gisatul Yaakaar. Waa dëkk ba ñépp ne bëreet jug taxaw. Buur xulli ay bëtam ànd ak jaaxle, ñépp jommi. Buur Gàllaay daldi yuuxu ca kaw, kanam ga di saxaar, muy laaj waa dëkkam ak ay dagam: ana xale bi mu takkoon ci bërëb boobu ak meer bi loon wax ak moom? Dag ya ñépp ànd ak tiitaange, ku nekk di laaj sa moroom lan moo xew, ana xale bi ñu takkoon fii léegi ak meer bi loon wax ci diggu pénc mi. Waa dëkk ba tam ku nekk di geesu sa moroom di ko laaj, ndax yaakaar nga ne waxtu ba ngay toxoñ sa moroom moo ngi xoole koo xam ne gis na li xew. Ku nekk di laaj sa moroom, waaye mel ne ñoom ñépp ñoo àndandoo toxoñ seeni bët ngir la leen fatt, ñoo àndandoo xippi la xew, ñoo ci tegandoo seeni bët. Buur nag ci la yuuxu waa dëkkam, yuuxu dag ya ànd ak mer, commencé nag di yuuxu waa dëkk ba, di leen wax lan lañuy seetaan ba am lu fa ñëw ba rawale xale bi. Di leen wax ni ba ma leen waxee ndax ma jël prix bi am déet, waroo woon leen ci ànd ak man. Waa dëkk ba tam ku nekk di wax naan buur moo warul woon a taxaw ak meer bi di wax ak moom, da ko waroon a rey wala mu bàyyi ko mu dem wala mu matal yéeneem ci xale bi bañ a diglu meer bi. Coow la nag ne kurtum. Buur nag dal ne:
Yéen waa dëkk bi, bay boo ngeen xam ne nag toogaay amatul.
Ndax jëmm ji ak fitna yiñ ko fi teg yépp, waa dëkk bi ku nekk jug feeñal sa yéene ak mbuugal yiñ ko mbuugal ci dëkk bi. Naam sànni na ay cëram ba ñu jàpp ne dee na, waaye la gënoon a wóor mooy ma tàggali boppam ak baatam. Te kii ko rawale, li tax mu ñëw rawale ko te bëggul ñu tàggali boppam ak baatam, boo moytuwul am na firnde ne jëmm jooju ñàkkul bakkanam. Te xam ngeen ne bu ñàkkul bakkanam, musiba bu mag la ci waa dëkk bi. Ndax fitna yiñ ko fi teg yépp ak li ma ko def yépp ak kenn ku nekk ci yéen li nga ko def, kii bu ñàkkul bakkanam ba dellu si waat ngir wëyal liggéeyam lim fi nekkee woon, bii yoon dina wuute ak yoon yu njëkk ya te dina gën a metti bu njëkk ba. Ba tax na toogaay amatul, ku nekk na jël sa ngànnaay ñu tasaaroo ci àll bi ak biir dëkk bi. Balaa jant bee so, nañu def ay pexe ba teg ko bët, jàpp ko indi ko ma mottali sama yéene, tàggali boppam ak baatam, taal ab taal sànni ko ci taal ba lakk ko ba mu nekk dóom. Loolu tànk amul, xelu kenn warul dal, waxtu bii kenn warul toog te amoo lu la leer nàññi ndaxam jëmm jooju dee na. Ndax kooku ak fitna yiñ ko teg yépp ak li mu jotoon a def ci dëkk bi, bu dee fitna yi ñu ko teg deewu ci wala ko ko rawale muccal na ko, bu dellu si waatee dina gën a metti ci ñun.
Ndax ba tey waa dëkk ba ñoo ngi jàpp ne yaakaar ma ñu teg loxo mooy ki sonal waa dëkk ba te mboolem ku fa dee moo la rey. Ba tax na raw gi ko meer ba rawale tax na ñu gëm ne nag kooku deewul te bu dellu si waatee dina gën a metti ndax jàpp gañ ko jàppoon ak fitna ya ñu teg ca kawam. Waa dëkk boobu di Kawteef ànd ak jaaxle ak tiitaange gu tar, ñemewu ñoo wari jëmm jooju ndax xamuñu bu ñu duggee ci àll bi kenn ku nekk lan moo lay fekk ci àll bi ndax bokkoon nga ca ña ko dóor, waaye ñemewuñoo teggi ndigalu buur ndax ku deful la buur santaane, buur ci jëmmam tàggali sa bopp ak sa baat. Tax na dag ya ak waa dëkk ba noonu lañu bàyyeekoo ca biir dëkk ba tasaaroo ca àll ba, ku nekk yor sa ngànnaay, kenn ñemewul jël yoonu boppam. Dañoo def ay mbooloo ngir ku nekk mën a wéttali moroomam fu ñu xam ca àll ba, ca xur ya, ca biir teen ya, fépp fu ñu xam ne dara luy lore mën na fa laqatu, doon nañ ko wër ci àllub Kawteef ngir rekk teg bët jëmm jooju ñu rawale ca penc ma, mën koo indiwaat ca penc ma, buur jekkale ko. Ca waxtu boobu buur Gàllaay dellu ci ab paleem, woo na rab ba mu jëlee ca garabu daqaar ga ba tàyyi, waaye kenn faalewu ko. Woote na ba sonn. Mujj gi dafa mujjee génn dem ci àll bi, dem ci garabu daqaar ga, jéem faa wax ak moom, waaye kenn tontuwu ko ci garabu daqaar gi. Duggaat na ci dëkk bi, woo lenn ci ay dagam, ñu jël ay jur yóbbu ko ca garabu daqaar ga, mu rey jur ya ngir képp gisante ak rab bi ko joxoon xibaar yooyu yépp ba mu tegoon loxo yaakaar teg ko ki sonaloon waa dëkk bi. Waaye taxul bis boobu buur Gàllaay wax benn baat bu rab ba tontu. Buur Gàllaay nag ànd ak jaaxle, yendoo jaabante diggante paleem ak garabu daqaar ga, yendoo def ay sarax ngir mën a gisante rab ba mu xamanteel ci jamono jooju te mu xamante ak moom ci garabu daqaar ga. Noonu lañu demee nag ba waxtu guddi, dëkk ba lëndëm, buur Gàllaay sonn ci jaabante bi, mu toog ci ab paleem ci ab gàngunaayam. Waa dëkk ba tam buur Gàllaay noppal na leen ginnaaw ba ñu yendoo wër te gisuñu lañu loon wër ci àll ba. Dag ya delluwaat ca seeni bërëb, waa dëkk ba tam kenn ku nekk delluwaat ca sa kër wëyal sab nekkin. Waaye ginnaaw ba ñu demee ba suuf sedd guyu, xaaju guddi daldi jot ca dëkk boobu di Kawteef, buur Gàllaay ca biir pale ba mu jekki-jekki dégg benn kàddu bu ko woo. Kàddu ga nekk kàddu galaan wax ak moom ci jamono jooju, taxaw taxawaayu rab ga nekk ca garabu daqaar ga.
Buur Gàllaay, waxtu bi dëkk bi ne tekk, ñépp di dallu, jugal nu mu gën a gaawee ci sa pale bi, nga fekk ma ci garabu daqaar gi nga laan def sa sarax yi te ma xamante fa ak yow. Bu ma toog lu mat 5 simili te tàbbiwoo ci sama garab gi. Te tàbbiwoo ci sama garab gi.
Buur Galaay, naka mu dégg kàddu googu waxtu xaaju guddi, fekkoon ko ci biir paleem ci ab gàngunaayam. Ba mu déggee kàddu ga la ne bëreet, ndax kàddu jëmm jooju rekk la doon xaar. Surne ba yépp yend na ko wër, bëgg a wax ak moom, waaye mënta wax benn yoon ba loolee mu soxla woon tontu ko. Tax na ba mu déggee kàddu ga waxtu xaaju guddi, dafa mar ay tànkam, daw génn pale ba. Laata muy mat 5 simili, buur Galaay àgg na ca garabu daqaar googu nekk ca àllu kawteef.
Sama àndandoo, xanaa gisoo musiba ya xew sama dëkk bii di kawteef? Woo naa la ba sonn, nu ma xam woowee naa la ko. Ñëw naa ci garabu daqaar gi sax def ay sarax ngir gis la, waaye mënuma la teg bët.
Te jël sa làmmiñ, buur Galaay, bul def sa lu ne weng ba noppi bëgg maa rey ak wax ju bari. Buur Galaay, lan moo tax yéen ngeen ñàkk kilifa? Biig ca guddi ba ma lay jox jaasi ji ak jat ya ngir nga faat xale bi, ana ban kàddu laa la waxoon ci waxtu bi ma lay jox jaasi bi?
Kilifa gi, yaa ngi ma waxoon bu dara tax ba li ma waroon def ma def ko, muy tàggali bopp xale bi ak baatam.
Ah, kon fàtte woo la ma la waxoon. Man nga yépp ak ñàkk dégg samay ndigal tax la ma la waxoon nga ba ko ba lii xew yépp xew.
Déedéet, déedéet kilifa gi, meer ba lam ma waxoon dama ko gëmul, te mu dekkil sama doom ja, mësuma gëm ne mën na nekk. Ma bëggoon mu def loolu bañ koo man, ma boole ko ca rey ba, waaye mësuma yaakaar ne màgget moomu dafa ñëw ngir rawale xale bi ma waroon a faat ba kanam.
Buur Galaay, teel nga ma wan sa bopp, teel nga ma wan ni nekkoo ku dégg ndigal. Man a yow yàggaguñ nga wan ma sa bopp. Li nga bëggoon amagul, ngay commencé teggi samay ndigal. Segam def nga li la neex, la war a am am na. Sama ànd ak yow nag, xamal ne fii la yem, nekkatul man di yow, ndax man duma ànd ak ku déggul samay ndigal.
Ay waay, ay waay, rabu daqaar gi, bul dem bàyyi ma. Waxtu bii tiit naa, ànd naa ak jaaxle, ndax lan ma waxoon mooy fitnaal waa dëkk bi, ne ma boo demee sa néeg doom dinga ko fekk mu rey sa doom, waaye dinga ko mën a jàpp ndax tënkal naa la ko. Jàpp ba ma ko jàpp ak fitna ya ma ko teg ba noppi mu jékki-jékki ne mes gisatuñ ko ak meer ba ko jëlsi, tax na ma gën a tiit, ndax la ma ko teg yépp bu dee deewul dina ko fayekuwaat ci sunu kaw. Te yow mi ma loon yaakaar nga aar ma, yow mi ma ko ñiitaloon ba ma teg ko loxo, waxtu bii ma nekk ci musiba, boo ma wanee ginnaaw te deewul, buy dalaat ci sama kaw dina metti, ndax duma am kaaraange. Ay waay, jàpp ci rabu daqaar gi, bul dem mukk di ma bàyyi, dimbale ma rekk nga may ma saans bii yoon. Loo ma waxati ak lu mënti taxaw, duma teggi say wax di def la ma bëgg. Xam nga rekk doom ni mu neexee, nga am sa doom bëgg ko mu nekk sa karawi bakkan, bis mu faatu am lu ñëw ne la mën naa koo dekkil. Yemul ci loolu, ne la mën naa dekkil sa baay, sa maam ak say doom. Te maa ngi lay waatal garabu daqaar gi, même bu doon loolu def na ko ba ma xam ne def na ko, teewul li nga ma digal dinaa ko def. Duma ko jox xale bi, wala bala ma ko jox xale bi dama tàggali boppam ak baatam, taal ko ba mu nekk doom, ma jël doom bi jox ko. Waaye dama noppi woon ngir la mu waxoon bu doon def na ko, naam xam naa ne mënu koo def. Teewul la ma waroon a def jëmm jooju nga wax ma tàggali boppam ak baatam, noppi woon naa ngir def ko.
Hey buur Galaay, sa wax ji moo ngi bëgg a bari, te wax bu bari gënalu ma. Kàddu yi nga wax dégg naa ko te dinaa la ko nangul. Léegi demal ba suba ak jàmm. Suba ak jàmm, waxtu njolloor, waxtu bi naaj bi tàng jër, nekk waxtu bi ëpp li jinne yi di dox, nga dellu si waat ci garabu daqaar gi. Boo fi ñëwee, la may waxtaan ak yow ak la may diggante ak yow ci boo ko manee ma continuer sama ànd ak yow. Waaye nag boo ko mënul, xamal ne sama diggante ak yow jeex na te dinga gën a sonn, ndax lii doon raam ba am ci ñag bi kër, nga amoon chance bu rëy ngir génne ko ci ñag bi, waxtu bi danga ko yokku kàttan ba ab pale lay wut ci biir ñag bi. Xamal ne la nga doon fitnaal faatuwul, bis boo yaakaaree ne dee na, deewul. Te waxtu bim leen di sonal, ñeenti bakkan la doon jël ci ay bis, maanaam bis ba bis ba dellusi. Waaye xamal ne bii yoon bu waajalaatee boppam ba dellusi, 10 bakkan lay jël par bis, par benn bis Dina ci jël 10 bakkan. Xam ne du yàgg dara dëkk bi gental jeex tàkk ngir mere gim leen di mere. Suba ak jàmm nag, waxtub njolloor, boo dellu si waatee ci sama garabu daqaar gi, ñu waxtaan la may diggante ak yow, nga noppi ngir fekk si ma ci. Dinaa àndaat ak yow, te bii yoon dinga am ndam ci kawam, te mer gi mu leen mere ak lam leen di waajal du dal ci seen kaw.
Ca noonu buur Gàllaay ne ko: "Jërëjëf li ci daqaar gi. Suba ak jàmm dinaa dellusi ci garabu daqaar gi waxtum njolloor. La ngay diggante ak man tam xawma lan la, waaye ak lu manti doon nangu naa. Waxtu bii nga ma ko waxagul, nangu naa ko ba noppi. Suba damay ñëw rekk ngir nga wax ko mu tàbb samay nopp. Waaye wéy di ànd ak yow, yow mi nga xam ne bi nga àndeek man yàggul, ñiital ma lu bari, wéy di ànd ak yow jaral na ma lu nekk." Ba mu waxee kàddu yooyu, tàggatoo ak kàddu ga muy dégg ci garabu daqaar ga, noonu la wanee garabu daqaar ga ginnaaw, duggaat ca biir dëkku Kawteef, dellu ci ab paleem ngir mën a wéyal ab dundam. Waaye buur Gàllaay bi yoon réer na, ndax kàddu ga mu loon dégg teg ko kàddu ga mu njëkkaan daan dégg te rabu guta daan ci wax ak moom, am na ak wuute. Ndax bi yoon kàddu ga mu loon dégg teg ko kàddu rabu daqaar ga, kàddu googee kàddug màgget ba ñëwoon ca penc ma la te rawale xale boobu di Yaakaar. Màgget moomu ba mu rawalee Yaakaar ca penc ma mes ak moom ci garabu daqaar gu mag googu nekk ci àllu Kawteef la dem ak Yaakaar. Ba waxtu bi màgget ma ak Yaakaar ñoo nga ca biir garabu daqaar ga. Waaye ca biir garabu daqaar ga, màgget ma moo ngi fa tënk piccu tan mi góor gi ci montagne bi boole woon ak Yaakaar, tënk ko ci xam-xam ci ay jat ba mënatul rëcc. Waaye rabu guta tam bi féete woon ci garabu daqaar ga daan ànd ak buur, màgget moomu tënk na ko ci ay jat ba jéng ko ca biir daqaar gi. Ca waxtu boobu Yaakaar meer ba moo ngi ko tëral ci benn bërëb di ko fajtal. Yaakaar sànni ay cëram mel ne nit ku faatu. Na mu jóge woon ca penc ma ca fañu ko takkoon ba nëgëni moo ngi ci loolu. Meer boobu nekk ak moom ci garabu daqaar bi, def ay fajtal ci yaramu Yaakaar ba noppi toog ferankulaayu jàkkaarloo ak Yaakaar di jat ay jatam ngir mën a sauver bakkanu Yaakaar. Meer boobee noonu la wéyalee ak guddeem ak Yaakaar ca biir garabu daqaar gi jëmale suba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ginnaaw guddi googu jàll ba ñu fanaan ba xëy suba, dañuy jóge ca dëkku Kambaar dem ca dëkku Kawteef, fekk ji Kocc Barma mu ndaw ak wooteem ba mu loon amal ngir rey Kumba ak Aadama.
Ca bis boobu tombeek bis bi nga xam ne dëkk yam loon woolu ca tund baayam ba, ñépp daje ca dëkk boobu di capital ba di Kambaar. Waa dëkk Neexantaan ñëw nañu, dëkku Mbeex, Lees Waxul, dëkku Bukki, Wiiri Wiiri, Yaana, Daqaar gu mag gi, Guy gu rëy gi, dëkku Fitna, Njolloor, Ndaayaan, Dalal Jàmm, Saajo, Nduruxlaan, ñépp daje nañ ca dëkk boobu di Kambaar ngir mën a fekkee si jotaay boobu Kocc Barma doon amal. Ginnaaw ba mbooloo ma ñépp dajee, Kocc Barma toogoon ci ab gàngunaayam jàkkaarloo ak waa dëkkam. Noonu la Kocc Barma mu ndaw yabalee lenn ci ay dagam ngir ñu jëlil ko Kumba ak Aadama. Kumba mi nekk yaayu Aadama ak Saajo, ak Aadama mu ndaw mi nekk magu Saajo. Dag ya noonu lañu demee ca prison ya, génne ji Kumba ak Aadama, indi leen ca pénc ma. Naka ñu taaj leen ca kanamu mbooloo ma, waa tund ba ñépp ànd ak jaaxle ba dag ya indee Kumba mi nekkoon soxna Faamara ak Aadama mu ndaw mi nekk doomi Faamara. Ñu gis ne Kocc Barma mi di taawu Faamara dafa mel ne ñaari jëmb yi mu indilu ci pénc mi moo waral jotaay bi. Ku nekk tijji say nopp di diglu ba xam ana lan moo xew. Noonu la Kocc Barma mu ndaw jëlee kàddu ca kanamu mbooloo ma.
Yéen sama waa tund, man Kocc Barma mu ndaw, taawu Faamara, dondu baayam, ma sàkk woon jotaayu tey bii. Li waral jotaay bi dëgg nag mooy ñaari jëmm yi, Kumba mii di ndey ci Aadama ak Aadama mii di rakk ci man, di doom ci Faamara. Ñaari jëmm yi tàggali seen bopp ak seen baat bokk na ci li waral ma sàkk jotaay bi, moo yokk a tax sax jotaay bi am tey.
Waa dëkk ba ku nekk di geesu sa moroom bi buur waxee tàggali boppu Aadama ak baatam ak boppu Kumba ak baatam. Waaye segam xamaguñu lu xew, tax na ñu ne tekk ngir tekk wan leen yoon. Kocc Barma mu ndaw daldi wéyal ay kàddoom.
Yéen sama waa tund, maa ngi gis ngeen di wokkante ak ku nekk di xool sa moroom ngir lii ma wax ne moom lay bëgg a def, tàggali boppu Aadama ak Kumba. Waaye bay boo ngeen yem ci xoolante bi ak wokkante bi, ndax ku ci yëkkati say kàddu wax ci benn kàddu bu ma neexul wala àndoo ak man ci lii ma nar a def, jotaayu tey bi naa la boole ci ñi ma war a tàggali seen bopp ak seen baat. Li yokk a tax jotaay bi am tey nag, ñépp daje ci dëkk bii di Kàmbaar, bëgg ma wax li may wax tàbb seen nopp ba ngeen xam ne lii saay waxa. Bu ma neexoon bind bataaxal, dëkk bu nekk kama ko jiiteel ma jox ko bataaxal bi mu jàngal leen ko. Waaye ñàkk a ragal li ma leen war a wax ak bëgg mu tàbb seeni nopp ba ngeen xam ne man maa ko wax, lii ya waral ma dajale leen yéen ñépp ci dëkk bii di Kàmbaar. Dëkk bii di Kàmbaar nag, segam sama deret, ñi ma bokkal baay, ñu nekk samay mbokk, ñoo sañ a jël li gën a metti di ko teg ci sama kaw, waxuma la ak yéen ñi nekk ay jàmbur ci man. Ba tax na daal la fi saa baay Faamara bàyyi woon, gis naa ne bu ma woyee di ko dund, sama nguur gi dina jeng te bu moywul dina daanu. Ndax buur nag bu wanewul ne buur la, ñépp a koy yeb, te yebeel gi tàmbali na ci sama famille te mën naa law ba ci yéen waa dëkk bi. Ba tax na dëkk bii di Jàmmagën, damay soppi dund gi fi saa baay bàyyi woon. Gis naa ne nekkul dund gu ma war a àndeek yéen, ndax bu ma ko àndee ak yéen rekk ëllëg ngeen lor ma. Ba tax na tund bii di Jàmmagën, 15 dëkk yi fi nekk, dëkk bu ci nekk tool ya fa nekk teg naa ci loxo. Te bëgg naa nag ngeen xam ne jinne moo soxla daqaar waxtu bii, te jinne bu soxlaa daqaar, ku yëg ku nekk dangay daanu. Mbooleem ku am tool ci tund bii di Jàmmagën, moo xam mu nekk tool yu mag, moo xam mu nekk tool yu ndaw, moo xam mu nekk tool yu jigéen moom, moo xam mu nekk tool yu góor moom, moo xam mu nekk tool yu ay xale moom, moo xam mu nekk tool yu ay mag moom, waaye mbooleem tool bu nekk ci tund bii di Jàmmagën, man buur Kocc Barma teg naa ci loxo bisub tey. Tool yooyu yépp nangu naa ko ci seeni loxo, Saay tool la.
Waa dëkk ba nag, ku nekk ànd ak jaaxle, ku nekk commencé waat di xool sa moroom. Ñoo ngi loon jaaxle ci li Kocc Barma wax dafay rey Kumba mi nekkoon soxna baayam ak Aadama mi nekk rakkam. Ñuy xalaat ci loolu noppeeguñu, Kocc Barma ne day soppi dunduk dëkk ba, ba mboolem tool bu nekk ca tundu Jàmmagën ci 15 dëkk ya, tool yépp teg na ci loxo. Ba ñuy xalaat loolu noppeeguñ, lu tolloog ñett jàpp ñeent jug nañu ca mbooloo ma, wax ak buur di ko laaj ana lan moo waral loolu ak seen tool yi ñu suturloo di ci dund, lan moo tax mu bëgg cee teg loxo. Waaye ñett ña jot a laaj kàddu yooyu, Kocc Barma tontuwu leen lu dul dafa fettasu ay dagam, ñu jëli leen, indi leen ca kanamu mbooloo ma, mu xamal leen bis boobu lay tàggali seen bopp ak seen baat. Kàddu yooyu mu wax, waaw la sant, waaye santul ay laaj wala ñàkk cee ànd. Tax na waa tund ba ñépp ànd ak jaaxle, kenn ñemeetul wax, di diglu Kocc Barma mu ndaw. Kocc Barma dal ne: "Yéen sama waa tund, ginnaaw bi ma tegee loxo seen tool yi ba noppi, xam leen ne tund bii kat di Jàmmagën amatul bay di dundee, amatul ñaq jariñu. Lu fi waay liggéeyati, man maay boroom. Lu jëm ci mbay mi tam, lu fi waay bayati, man maay boroom. Dëkk bu nekk dinaa xool tool ya nu mu toll, xool nit ña nu ñu toll. Naa leen boole ak ay dag yu leen di toppatoo. Ñi nga xam ne ay waxambaane lañu, toll ci 15 at jëm 30 at, ñi nekk ci diggante boobu, dëkk bu nekk am na ay montagne yu am ay or, ndax saa baay Faamara liggéey na ci tund bi loo xam ne dëkk boo ci dem am na ay montagne yu am or. Naam, alal ji ma denc bari na torop, mën nañ cee dund ñun ba dee, sunuy sët dund ci ba dee, sunuy sëtaat dund ci ba dee, waaye loolu doyuma. Te buur bu nekk ñaan nga Yàlla yokk sa alal. Ba tax na dëkk bu nekk ñi am 15 at jàpp 30 at, saa bu ñu xëyee dag ya dinañ leen jiital ñu dugg ci biir àll bi, dem ca montagne ya gasi or ak jamaa. Xam leen ni toogaay amatul ci tund bii di Jàmmagën. Saa bu la neexee liggéeyi, saa bu la neexee noppalu, amatul ci tund bi. Lu weesu jotaayuk tey bii ba ñépp delluwaat ca dëkk ya ñu jóge woon, ba ñépp àgg, liggéey boobu tàmbali na. Dag yi dinaa leen dajale, waxtaan ak ñoom, yokk seeni armu. Dëkk bu nekk dag ya fa nekk dinañu toppatoo waa dëkk ba. Saa bu ñu xëyee suba, ñi am 15 at jàpp 30 at, ñu jiital leen, duggal leen ci àll bi, yóbbu leen ca montagne ya, ñu gasi or ak jamaa, bàyyiwuma kenn. Ñi nga xam ne nag ñoo am 30 at jëm 60 at, ñooñee laa dénk tool yi. Mboolem tool boo xam ne teg naa ci loxo ci tund bii di Jàmmagën, dinaa saytu tool ya, yabal ay ndaw ñu xoolal ma ko. Tool bu nekk dinaa wax lañ fa war a bay, dëkk bu nekk lan lañu war a bay, waaye dinaa leen boole ak ay dag, yokk seeni armu. Ñi am 30 at jëm 60 at, saa bu ñu xëyee dag ya jiital leen ñu dugg ci tool yi liggéey. Amatul noor, amatul nawet. Waxtu bu jot waa tund bii di Jàmmagën dañuy bay. Bu dee noor ñu roose tool yi ngir mu mën a meññ. Bu dee nawet, Yàlla ji tawal leen ñu continuer seenug mbay. Waaye noppaliku jeex na ci tund bii di Jàmmagën. Ñi nga xam ne nag ay xale lañu, tàmbali ci 1 at jëm 15 at, dinaa leen bàyyi ñu nekk seen bopp, ndax ñu mën a am kàttan ba bu ñu tolloo ci waxtub liggéey bi ñu mën maa jox seen kàttan. Ñi nga xam ne tam am nañu 60 at, xam ne jëm nañu mag, ñoom it dinaa leen may ñu noppalu. Waaye ñi tàmbalee 15 at jàpp 60 at, ñenn ñi ñoo may gasali or ak jamaa, ñenn ñi ñoo may gàddul samay tool. Kàddu yii ma leen wax nag, man Kocc Barma samay ndogal yu ma jël la, te jël naa ko ba noppi, duma ci dellu ginnaaw. Te mu leen di neex wala mu leen di naqari, dangeen ci ànd ak man. Ba mu waxee loolu, am na ay nit yu jot a jug wax ak moom, yëkkati seen loxo ne ko loolu ànduñu ci ak moom, ndax dëkk bi ni ko baayam Faamara bàyyee daf ko commencé yàq. Bu dee kàddu yooyu mu yëkkati noonu la bëgg a continuer ak nguuram kat, Fitna bi fi nekkoon démb, fitna bu ko raw la bëgg a indiwaat ca tund ba. Ku ci nekk jóg nga dal ci kaw buur, wax say xalaat, ñàkk a ànd ci loolu. Ñenn ñi moom ragal, xam ne waxi buur waaw la sant, noppi mooy li gën ci ñoom, lu ko mooy fitna ya dina gën a tar. Waaye ña nga xam ne jot nañoo jug wax kàddu yooyu, ñoom ñépp ba ñu waxee ba daaneel ba ku nekk toog, buur dafa yebal ay dagam, ñu jàpp leen, indi leen ca kanam, tënk seeni cër, noppi ngir denc leen ca prison ya, ngir man leen a dunduloo ay fitna ba waa dëkk ba xalaat boobu jëmm yooyu am, kenn du amati fit xalaat ko. Ginnaaw loolu lépp am ba waa tund boobu di Jàmmagën dégg kàddu ya Kocc Barma mu ndaw wax ak na mu fas yéene dund ak ñoom ca dëkk boobu di Kàmbaar. Noonee la Kocc Barma mu ndaw waxtaane ak waa dëkkam, wax leen lan moo waral muy rey Kumba ak Aadama, wax leen mbirum Masamba ak yaayam Aminata, dexu maam Saajo ak Saajo mu ndaw, la ca xew yépp, détails yi xam ngeen ko, du jar ñu ciy wax di gën a guddal temps bi. Loolee lépp mu nettali ko waa penc ma ba mu tàbbu ca noppi waa dëkk ba. Ñépp xam ne kon Kocc Barma mu ndaw mi, Saajo mu ndaw mi mu dégg ne moo rey yaayam Aminata ak Masamba rakkam, li ya tax mu bëgg a fayeeku ba jàpp Kumba ak Aadama ngir rey leen. Ca mbooloo ma, waa dëkk ba ñépp xam nañ ni Kumba ak Aadama seen yoon nekkul ci coow li, ndax li buur nettali digganteem ak Saajo la. Kon bu reyee ñii daf leen a tooñ. Waaye kenn ñemewul yëkkati sa kàddu, ndax commencé nañoo bàyyi xel Kocc Barma ak melokaan ba mu am ca waxtu boobu. Tax na Kocc Barma daldi jox ndigal lenn ci ay dagam ngir ñu tëral Kumba ak Aadama mu ndaw, tàggali seen bopp ak seen baat. Ginnaaw ba ñu leen jàppee nag ba tëral leen, ñàdd seeni baat, ñaari dag ya jël seeni paaka teg ko ca baat ya ngir rendi, di xaar ndigalu buur. Kocc Barma mu ndaw yëkkati ab loxoom, xam ne loxo ba wàcc na, mooy dareetu Kumba ak Aadama sotti na. Ca waxtu boobu la dégg benn kàddu gu foor gu mu xàmmee, kàddu gu mu namm, wax ak moom baat bi.
Déedéet, Kocc Barma sama doom, Kocc Barma, sa loxo wàcc na ba ñu rendi ñooñu, mooy dogoonaa ak yow àddina ak alaaxira.
Kocc Barma mu ndaw ba mu déggee baat ba, mu ànd ak tiitaange ngir xàmmee gi mu xàmmee baat ba. Waa dëkk ba tam ñépp geesu. Kocc Barma siggi, daldi janoo ak ndeyam jooju di Aminata te nekkoon ca dexu maam Saajo ca loxoy Saajo mu ndaw. Naka mu gis ndeyam, daldi yuuxu ca kaw turub saa ndey, ne bëreet ci gàngunaay bi mu toogoon, daw ay xel daje ak ndeyam fa mu taxaw, song ko, boole ko ak ay jooy akuk mbégte ci ndeyam boobu di Aminata mu tegaat bët ci ak dundam. Waa dëkk ba ñépp ànd ak jaaxle, ku nekk di laaj sa moroom, ndax xibaar bi ñu jot ca bis boobu, Kocc Barma mu ndaw xamaloon na leen Saajo mu ndaw rey na ndeyam Aminata ak Masamba. Kon lan moo tax ñu gis Aminata? Kocc Barma mu ndaw tam ànd ak jaaxle, ndax góor ga ca montagne ba xamaloon na ko ni Saajo rey na sa ndey Aminata, rey na Masamba. Waaye ba mu gisee ndeyam ca jotaay boobu, ca waxtu boobu, tàqalikoo na ak sagoom ba la ko góor gi waxoon sax fàtte na ko. Noonu la Kocc Barma di lëngee ndeyam, di raayaat yaram ba, di ko laaj ba sonnul, ba Saajo tegu ko ay fitna. Lu nekk Kocc Barma di ko laaj ndeyam jooju di Aminata. Aminata di xool Kocc Barma di muuñ, waaye am mbégte loolu ba mu agsee te fekkul Kocc Barma def njuumte bi naroon a gën a rëy ci ak dundam, muy mu rey Kumba ak Aadama. Noonu Kocc Barma di laaj ndeyam fan la nekkoon, ndaxam Saajo moo ko jàppoon ba fitnaalu ko, lu nekk mu commencé di ko laaj ndeyam. Ndeyam ne ko: Kocc Barma, àndal ak dal ta nga teey. Ñàkk a teey de ndaroon na la dugal ci musiba boo xam ne ëllëg doo xam fu mu lay jëmee. Dama bëgg nga yeewi mbooloo mi.
Ku nekk delluwaat ci sa dëkkuwaay. Aadama mi ak ndeyam bii di Kumba, tënk bi nga leen tënk nga dindi ko, rey bi nga doon wàcc ci ñoom nga bàyyi ko. Kocc Barma mu ndaw ne ko: Déedéet saa ndey, mën naa bàyyi rey bi, waaye ñii moom dinaa leen tëj, teg leen ay fitna, ndax Saajo mu ndaw mi la tegoon loxo dafa bàyyi ba xam ne caaxaanuma, damay rey deretam, rey ndeyam, rey magam bi mu bokkal ndey ak baay. Li ya tax mu libéré la. Te yaa ngi nii ñëw àndoo ak Masamba, te Masamba xawma ndaxam moo ngi dund am deena. Saa ndey, Saajo daf ma woo ci fitna, te dinaa ko fekk si ci fitna bi ba moo xam ne fekk si naa ko ci fitna. Nam delloo na ma la, waaye teewul mbokkam yi tey lañuy gën a sonn. Rey gi nag duma ko def, segam jot naa ci yow te xam naa ne deewoo, waaye fitna yi dina gën a tar. Te 3 fan képp laa koy mayaat. Bu ma gisul Masamba, lañ ma wax ci Masamba naa ko gëm, dinaa gëm ne dee na. Te li tax waxtu bi may am ay njortu deewul, liñ ma waxoon dee nga ba noppi ma gis la. 3 fan yooyu nag bu matee te Masamba ñëwul, Aadama moom damay tàggali boppam ak baatam. Kumba ma tëj ko di ko fitnaal ba Saajo génnal boppam ma man koo rey, ndax ñoom ñépp soxlawuma leen. Ndeyu mbill gi tegoon la loxo ca dexu maam Saajo moom laa gën a soxla, muy Saajo mu ndaw. Bi Kocc Barma mu ndaw waxee ak àll ba noppi, ndeyam Aminata jël ab loxoom teg ko ci ay mbaggam, ne ko: Kocc Barma, ndax dama laa nduru ko sonn? Kocc Barma xoolaat ndeyam, yëngal boppam ne ko déedéet. Mu ne ko: Ndax dama laa nduru kuñ loon teg fitna? Kocc Barma xoolaat ndeyam, xoolaat ko, gis ne kii moom ku nekkoon ci jàmm la koy nduru, ne ko déedéet. Ndeyam ne ko: Fa ma nekkoon laa gënoon a nekk ci jàmm fii ma ñëwaat tey, te fa ma nekkoon laa gënoon a nekk ci kaaraange fii ma ñëwaat tey. Jotaay bii nga amal tey ak li fi naroon a xew, li ya waral Saajo bàyyi ma ngir ma génn, waaye fa ma nekkoon mooy li gënoon ci man. Yow nag yaa dul dégg ay wax te gëmoo woon ne maa ngi ci jàmm, waaye wallaay li la Saajo waxoon, kaneen ak kaneen wax la ko, loolu mooy dëgg. Ci jàmm gu mat sëkk ak kaaraange gu mat sëkk laa nekkoon. Li nga foog ak li am dafa bokkul, te dinaa gën a waxtaan ak yow, waaye bala may waxtaan ak yow, lii ma la sant def ko. Waa tund bii nga dajale kàmbaar, yeewi leen, ku nekk ñibbiwaat dëkk ba nga jóge ca sa kër. Te Kumba ak Aadama mi, tënk bi nga leen tënk nga dindi ko, rey gi nga leen di waajal nga bàyyi ko, nga bàyyi leen ñu am liberté. Bu ñuy toog ci dëkk bii di kàmbaar ñu toog, bu ñuy dellu ca dëkk bu leen neex ci tund bi ñu dellu fa. Waaye bu dee maay sa ndey, lii laa bëgg nga defal ma ko. Lu ko mooy dinga toogaat dooma gis, te dinga ma bëgg a gis mu tëla. Ba mu waxee kàddu googu nag, te Kocc Barma mu ndaw di gis ndeyam wala mu dëkk ak ndeyam jaral ko lu nekk, ndax boo leen seetloo rafetal liggéeyu ndeyam wala bëggoon ndeyam am cër bu kawe moo waral lépp lu mu dugg moom ak Masamba ñu dugg ca. Kon fonk gi mu fonk ndeyam tax na bu ko ndeyam ñaanee loolu du ko mën a gàntal. Noonu la geesoo dag ya mu joxoon ndigal ngir ñu rey Aadama ak Kumba, ngir ñu teggi paaka ya ñu teg seen baat ya. Mu jox leen ndigal ngir ñu dagg bum ya ñu tënkee seen yaram ya ngir ñu mën a jóg. Dag ya daldi dagg bum ya. Noonu la Aadama ak Kumba jógee taxaw jàkkaarloo ak Kocc Barma mu ndaw. Kocc Barma mu ndaw ci lu ko ñàkk a neex, bu amoon lu ko neex, mer ga mu meroon waxtu boobu faaw mu faat seen bakkan, waaye xamul naka lay def ndeyam. Noonu la waxee Aadama ak Kumba: May naa leen seen liberté ndax saa ndey. Saa ndey bii nag dellusiwaat ci samay loxo ak kàddu yi ma wax moo tax ngeen am lii ci man. Boo leen di sant, bu leen ma sant, sant leen saa ndey. Ca noonu Aadama mu ndaw dox ba tolloo ak Aminata, daldi koy jox loxo, ne ko: Saa ndey, ku xamul xamul, waaye ku xamul soxla na ku ko xamal, waaye du ñépp a koy xamal. Jéem naa koo xamal waaye nangut a xam. Bëgg naa yow mi ko war a xamal mu xam, te nga am xam-xam ci lu ñu xam, nga xamal ko ngir mu xam li ñu xam. Aminata daldi yëngal boppam muuñ, lëngoo ak Aadama mu ndaw, ne ko: Jërëjëf, yow ak Saajo mu ndaw, awma seen fay, ndax fànqal ngeen ma musiba bu mag bu naroon a dal ci sama kaw. Kocc Barma nag xaw na ànd ak jaaxle ci lan moo tax.
Ndeyam di sant Sadio mi ñu waxoon moo ko teg loxo di ko fitnaal ba waxoon ne moo ko rey. Aminata dem ba àgg ci Kumba, lëngoo ak moom, baalu ko àq ci fitna ak coono yi nga xam ne doomam boobu di Kocc Barma teg na ko ca kawam. Kocc Barma nag yàkkamti loolu mbir yépp leer ci boppam, te xam na ni ndeyam mi demoon ñëwaat képp moo mën a waxtaan ak moom ba lépp leer ci ay noppam. Noonu la defee la ko ndeyam waxoon, yeewi waa dëkk ba yépp, mbooloo ma tasaaroo, mu xamal leen ku nekk mën nga delluwaat ca dëkk ba nga jóge, delluwaat ci sa màkkaan, wéyal sa dund. Noonee la Kocc Barma mu ndaw waxee ay dagam ñu dugalal ko gàngunaayam, waaye noonu la àndee ak ndeyam boobu di Aminata. Noonu lañu demee ci pale bi nga xam ne Kocc Barma bu soxlaa boppam ngir wéet ak boppam, kenn bañ koo déranger, foofu lay nëbb boppam. Mu dem fa ngir mën a waxtaan ak ndeyam boobu di Aminata, xam dëggi-dëggi lan moo nekk di xew. Noonu nag la Aminata tëjoo woon ak Kocc Barma, waxtaan ak moom ba wax ko lépp li nga xam ne moo xew doxoon ci diggante Masamba, góor ga ca montagne ba, ak moom Aminata. Détails yi lépp xam ngeen ko, doxoon ci diggante Aminata, Masamba ak góor gi ci montagne bi. Aminata mën naa noon soow ma nelaw ay bis ak la ko leer ca mbir ma ca biir dexu Maam Sadio. Lépp waxtaan na ci ak Kocc Barma mu ndaw, ba Kocc Barma mu ndaw waxtu bi gëm na waxu ndeyam ja, xam ne ne Masamba liñ doon nëpp nëppal di ko wax mu ko koy weddil, Masamba tam di ko weddi. Ci góor gi moo yebaloon Masamba ngir mu àgg ci kaw yaayam Aminata ba waral Sadio mu ndaw rawale ko. Loolee lépp Aminata leeral na ko Kocc Barma ca seen waxtaan boobu, ba Kocc Barma am lu ko leer naññi. Kon Sadio la mu doon wax dëgg la, dafa jëloon ndeyam ngir rawale ko, teg ko ci kaaraange ba Masamba jëf ju bon jamu nar a def du ko mën a def. Waxtu bii nag ndeyam leeral na ko Masamba loxoy Sadio bi nga yaakaar ne fa la nekk nekkul ci loxoy Sadio, ndax man ca dexu maam Sadio laa jóge, te Sadio mi ci xam-xam bu bare bi muccal ma ba tey ma mucc. Sadio xamal na ma ni Masamba moo ngi ci loxoy góor ga ca montagne ba, góor ga tëj ko ci benn bërëb di ko teg ay fitna yu metti ngir lim ko santoon ci man te matalewu ko. Kocc Barma mu ndaw, ginnaaw lu bari leer ci ab boppam, ci la àndoon ak mer gu taratar, wax ne bis boobu du tëdd ci lal te jëflantewul ak góor ga ca montagne ba ci li mu santoon Masamba ngir mu def ko ndeyam, waaye tam du tëdd ci ab lal te likipeerewul rakkam jooju di Masamba faat bakkanam ngir la mu nanguloon góor gi noppi woon ngir defal ko ko, te bu dul woon Sadio mu ndaw la ko góor gi ci montagne bi santoon def na ko ba faat bakkanu ndeyam. Kocc Barma ca waxtu boobu mu nekk ci àll gu tar, ndeyam téye na ko ba tàyyi wax ko mu ànd ak dal, waaye ca waxtu boobu Kocc Barma mu ndaw déggul gisul ndax naqar bi mu am ci xibaar ba mu jot ca ndeyam, ba tax na jàmbaarloo ak góor gi jaay ko bakkanam képp moo nekk ci ab boppam. Noonu la fippoo moom Kocc Barma génn pale ba, yatu xaalis bi Masamba yoroon te waxtu bi góor gi teg ko ci ab loxoom, noonu la génnee ca biti war ca kaw yat ba, jat ay jatam, daldi digal yat bi ngir mu yóbbu ko ca montagne ba mu mën a fekk ji góor ga ca biir montagne ba. Góor ga ca biir montagne ba. Sama laaju tey mooy Aminata mi génn dexu maam Sadio dellusiwaat Kàmbaar, waroon na génn dexu maam Sadio waxtu bi wala waxtu génnam jot na? Sama ñaareelu laaj mooy meer ba wax ak buur Gàllaay ca penc ma ba rawale yaakaar, na mu wax nan la tudd muy yàgg, lan lay firi? Na mu wax ne moom la sant muy lay tax nit jug ca njël dem ca jaba, lan lay firi? Te nee na ca kaw la dëkk waaye buy ñibbi ci suuf lay jaar, loolee tam lan lay firi? Nee na tam dafay dee di dekki, bu deewee ñu suul ko ci biiru maamam, bu dekkee ñu sulli ko ci biirum ndeyam, loolee tam Ana lan lay firi? Xalam leen xel yi, koo leen doyloo am xelam ngeen laaj ko ko. Maa ngi xaar tontu bi gën a jaar yoon ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 39 bi, di leen jox dig daje épisode 40 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.